صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fi nag tey ci Mbàkke, ci màggalu sëñ Mamor Diarra borom Cham, ñenn ñi di ko wooyee magi mag. Ñu ñëw ci buntu barabam bi nag doon ko siyaare si ci bis bu tedd bi, far tolloo fekk xéewal goo xam ne nii dañ fee dajeeg moom, muy sëtam boo xam ne daa askanoo ci moom, ñu koy wax sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Basiru Mor. Waaye ci wàllu waajuram nag, soxna ja baram sëñ Basiru, bu ñu ko tuddee rek day mel ne dana mën a matale. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, ndax dañ ko fekk ci yitte yi siyaare te bëgguñu ko teelu yàgg. Bu nuyoo ba noppi nag, ñu soog a sóob ak moom ci laaj yu gàtt rek lu jëm ci illay bis bi ak njariñ li. Sëñ Abo, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu te di la ndokkeel ci bis bu tedd bi di sa bisu maam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ibrahim, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Xaadim, di leen jot loo am nuyoo ci sëñ docteur sëñ Balla, di sant Yàlla bu baax. Ni nga ko waxee rek, danoo ñëw ci bis bi nga xam ne mooy nisfu shawal, 15 ci kor yi, di bisu bi ñuy màggalal Maam Mor Jaara borom Saam. Ni nga ko waxee, di magi mag, magi mag, magi sëriñ bi lañ ci jublu. Ñu ñëw nag doon siyaare si, far fi tase ak yéen, niñ ko waxee, te sa fekk waa Xidma lépp kon di tawfeex. Jërëjëf.
Alhamdulilah. Sëñ Abo, xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy jëmm ju tedd ji, barabam fare ñu ci suñu wet, bu ñu ko doon boo ñu ko doon taarixal, kan mooy sëñ Mor Diarra?
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahim. Am na ci tënk, sëñ borom Saam Maam Mor Jaara doomi Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaara Buso. Kon nga daal di dégg ne kon mook sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa ñoo bokk way jur wu góor ak wu jigéen. Sëñ bi daa ko tuddee tur woowu bu ñuy wax ashaqiq ci arab, mooy ki nga bokkal lépp, ki nga bokkal ndaay ak baay, ki nga mel ne dañ laa xare ci moom, mel ne dañ koo xare ci yow, na ñuy def ab doomu gura xar ko muy ñaare ngadd, noonu la arab di wooyee ki nga bokkal lépp. Sëñ Tuubaa tur woowu la ko daa tuddee, ayyuha shaqiq. Am na leetar boo xam ne ca géej gi la bu koy bind, noonu la ko tàmbalee ak ila shaqiqihi, jëm jóge ci moom jëm ci shaqiqa, maanaam ki mu dokkal ndaay ak baay, tur woowu la ko daa tuddee. Àdduna nag bi mu fi nekkee ñoo bokkoon ci luñ nekkee rek ñoom ñëpp. Sëñ Tuubaa nekkoon rek Cheikh Sidiya Baaba di xaritam, bokk ci waa Gànnaar, di kilifa gu mag. Naam ko seede woon ci sëñ Tuubaa rek ne sëñ Tuubaa wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafuul wara fi subhihi wa masaihi. Sëñ Tuubaa ku koy sikkal xanaa ñaar yi nga koy sikkalee, sax ci jaamu Yàlla ak jëriñ bindeef yi, di ko gonte di ko xëyee. Borom sa Maam Mor Jaara it loolu rek lañ koy seereel. Sëñ Baara moom sëñ Tuubaa, xasida gi bind ci moom, li ci yem mooy ñaari xasida yooyu, xasida gu sax Sidiya bindoon bu yàgg, nga xam ne moom moo fi jëkke jógee sëñ Tuubaa sax, moo ko jëkke wuy ji Yàlla. Xasida gi sëñ Baara bind ci Maam Mor Jaara, nga xam da ko caa martial ba ñoo bokk benn baxru, waaye tagg wa sax si tagge sëñ Tuubaa rek la sëñ Baara tagge Maam Mor Jaara. Moom it yabiitu yusalli summa yusbihu saiman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Bu xëyee de, bu guddee day fanaanee julli, bu xëyee yendoo koor. Mu ne njariñam nag taw waame buy sotti rek nga ko mën a méngaleel. Kon ñoo bokkoon lu nekk, jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi daal, ñoom ñëpp ci loolu dong lañ nekkoon. Loolu nag soxna Jaara moo leen cëm defalub yóbbal seen wayjur, moo leen téeñal. Soxna yi ku ci bëgg sa doom àgg fa mu jëm na ko téeñal, ndax mooy téeñ mooy tax la nga yanu nga mën ko yóbbu fa nga ko bëgg a yóbbu. Gis nga ca Jaara maam Jaara, sëñ Musaa Ka ma ngi koy wax, soxna Jaara daa woo werante ko xuloo ne njël di, njël di mooy am pànk, daa woo werante ko xuloo ne njël di moo tax seleng lul jur nga kuy jur mbal di. Mooy lu rëy rek, kuy lu rëy mbaldi moom mooy xar baax lu kenn xamul lu mu doon. Moo tax mu ne kuy laa di maam Sëriñ Mamar moom Jaara mbal di ma daam. Kon nag ñoom soxna Jaara moo leen moom, waaye da cee boole woon nag liggéeyam boobu mu leen liggéeyal, nga xam ne mooy seenub añ di seenub teeñ, da cee boole la ko lam mënoon lépp ci yar mu def ko ci ñoom. Sëñ Bachir mi ngi wax ci minan ne wa kaanat turabbi awlaadaha, soxna Jaara daa yar ay doomam ci diine, ci jikko ju baax ak ci làpp. Kon loolu rek moo ne ci ñoom, sunu borom dimbal leen ñu wéyee loola.
Ba na ci loola ba niñ wujjee seen borom. Sëñ bi it fonkoon ko lool. Moom it mu defoon sëñ bi kilifaam digganteem ak boromam, ni ko ñëpp defe rek. Sëñ bi it delloo ko cër bi, ndax xam na ne moo ko mag, te loolu jëfi Yàlla la, jëfi Yàlla la. Yàlla moo def ñu bokk li ñu bokk, Yàlla na moo def mu mag ko. Sëñ bi ci nangu dogalub Yàlla, gis nga Cheikh Sidé moom ma la wax léegi, tagg na sëñ Tuubaa lu ne, waaye ba mu ko taggee ci yarda ida jaratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha, ne sëñ Tuubaa fu lu Yàlla dogal da koy nangu. Ba mu ko taggee ci loolu, sëñ bi dax ne tagg na ma de, mi ngi may soog a tagg. Kon loolu ci ngay xamee kon sëñ Tuubaa moom noonu rek la ko fonke woon, fonk ko lool. Sëñ Bachiru ngi wax ci téere bi naan njaareem da ko fa wutaloon kër boppam bu fi sëñ Tuubaa di nekk, dafa wutal Maam Mor Jaara kër, kër nafiisan la wax, kër gu am valeur la ko fa defaraloon, nga xam ne kër boppam la su ñëwee wàcc ca. Noonu rek bi mu wujjee ci borom, bu mu wujjee boroomam itam, sëñ bi dafa naroon a ñëw. Sëñ Moussa, sëñ Abdul Xaadir nee na ma sëñ Abibu ko nettali, sëñ Abibu imam booba mag la moom, nee na mi ngi ngaabu booba. Booba taalibe yi ñu ngi leen di romb di yor ay bagage di jëm si Mbàkke, bagage sëñ Tuubaa, ngir mu nar a ñëw. Far gannaaw bi mu am gàllankoor, waaye noonu la ko yitteele woon. Te booba xam nga ne génn njaarim dem fenn daaw ko xalaat, bariwul lu mu defu ko sax, mën nga ne 15 at yu ne njaarim wala juróom benn génn fi njaarim. Waaye bi borom saam làqoo naroon naa ñëw, sëñ Bakki Buso la yebal mu taxawa ko, seere sëñ Bakki Buso, nga xam ne sëñ Basiru ne mooy imaamul baladi wa muftihi, imaamul baladi muftihi, maanaam aalimul baladi wa muftihi, mooy borom xam-xam bu réew mi, mooy mufti bu réew mi. Kooku ba mu ko tiimee ci maanu ak ragal Yàlla ak moom sëñ Bakki Buso dafa seere ne ba ñu tiimee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nii ñu ko tiimee moom mi, tiimaatuñ fi jëmm ju ko gën, mooy Maam Mor Jaara. Loolu la seere ak ragal Yàlla ak sëñ Bakki Buso la na ca moom lépp ci xam-xam, waaye loolu la seere. Sëñ mag bi itam moo joxe woon digal ne bu fi jógee, bi mu fi jógee, nañ ko def fii ci wetu sëñ Bousso bi, ne seen diggante na toll nangam. Sëñ Bousso fa lañ jógee nii, mooy seen nijaay, mook soxna Jaara ñoo bokk way ndey ak baay. Sëñ Bousso bi moom la sëñ Bachir yi tagg ca Minan naan dafa boole woon ak njàmbaar ak ragal Yàlla. Boo ko fekkee ca xare ba muy jàmbaar, boo ko fekkee ca mihrab ba muy jiite di jàmbaar. Jamaa shajaata wal xudua li rabbihi ma ahsana al mihraba fi l mihrabi. Mihrab bu njëkk mooy ab xarekat ku jàmbaare, mihrab mujj mooy fi ñu taxaw di julli. Neen foo ko fekk rek mu mate ko sëkk sëñ Bousso bi. Sëñ bi nag ne nañ ko def ci seen, nañ ko def ci wetam, seen diggante na doon nangam, ne seen diggante malaaka yi laaj xamuñu ko. Diggante sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi ak Maam Mor Jaara mi. Kon daal noo ngi ñëwoon di siyaare si.
Waaw sëñ Mor, xam naa balaa ñu laa bàyyi ngay tëj rek, moom day mel ne xam ne sëñ Mor Jaara moom buñ ko bëggee def danañ ci lot, waaye day mel ne dégg nañ ci say kaddu nga wax benn baat ba ne yow ma tub la sarairu, buñ ci yeggee nañ xam kan mooy sëñ Mamor Jaara. Kon day mel ne loolu xam le sëñ bi rek lañ jublu, loolu boo ci mën cee boo ci mënoon del ci waatal ak bañ demee ci barsax gis ne ñoom dong ñoo fa soxlawul ndimbal, loolu dégg naa ko say kaddu.
Waaw dëgg la, waaw loolu sëñ bee ko waxoon. Soxna say Mbàkke, soxna say Mbàkke doomi sëñ Mbàkke Kajoor la. Sëñ bi da ko woo bis ne ko demal woo Assu Aïcha, muy soxna Asu Njaxat, soxna Mareem, soxna Faati Xujja, ñoom ñëpp doomi sëñ Mbàkke Kajoor lañ ne woon ci sëñ bi. Ne leen demal leen ci diw mu nattal leen nangami fukki àndaar ak juróom ci pepp, dem ci diw mu defar leenub gàtt. Li ma jublu mooy dama ci bëggal seen baay, ndax dama dugg bar sax am ak sëñ Moor Jaara, ñoom rek laa fekk soxla wuñ dimbal, soxla wuñ dimbal. Nga xam ne kon moom wa jëkkoon na koo seere ci ñoom, ne woon na ñoom ñaar yóbbaale wuñ bor, yóbbaale wuñ bakkaar. Loolu la muy tekki mooy seen digg ak seen borom lañ ca man lépp def nañ ko, seen digg ak seen moroomi jaam ñi itam lam ca man lépp def nañ ko ba yóbbaale wuñ jenn àq seen diggante ak Yàlla ak seen diggante ak seen borom. Loolu nag ndimbalul Yàlla la, waaye seenu góorgóorlu, seenu jàmbaar la. Waaw, kon moom
Maa ngi dégg itam ngay wax naan sëriñ bi bi muy lim ci ñoom sëñ Mor Roxee bu saak ñooñu waxul ne aw ma bàyyi.
Waaw, loolu ca Jolof la woon. Jolof dafa waxoon sëñ ne leen oo ma doom, oo ma rakk, oo ma jarbaat. Kon li fi nekk jaayante ak liggéey moo koy maye. Waaw, loolu nag boole wu ci moom ñamu yilif la tudd ne amu ko ci waru may sëñ bekki tegginam. Ñamu yilif ay doomam, rakkam, nga xam ne jarbaatam. Waaye ña ko yilif ci saahir moom tudd leen, nee wut ooma bàyyi, nee wut ooma mag. Ñoom nag ñoo dem ba xam li Yàlla def ci ñoom, ñu wëlbatiku jihaad, def jihaadu nafsi, ndax doomi soxna topp kum yilif yombu ko woon, daanaka musta am. Ba fi mu ne nii boo ku ko natt ci sa bopp da nga xam ne yombut, waaye ñoom def nañ jihaadu nafsi, tàggat seeni bakkan, nanga dogal bu Yàlla ba topp sëñ Tuubaa, na ko rakk ya toppee, doom ya toppe ko ni, Jarbaar ya toppi ko ni. Moo tax nag bu ñu amee la ñëpp am, danañ amaat ndolleen nag lu kenn amut ndax seen melokaan yooyu.
Day mel ne looloo jaadu ci seen waajur tam, sëñ Mor Anta Sali, ndax yaa ngi wax ne sëñ bi mi ngi naan doomi soxna yi bu leen kañaan jàpputoon. Ci seen
Waaw, sëñ Mor Anta Sali, waaw, xasida gu mu bindoon ci moom, wax nañ ne moom la jëkk a bind sëñ Tuubaa xasida gu tagge ko Maam Mor Anta Sali. Ayaa man baxal ahkaami yaa xawsa dilliili, ayaa xarmu yaa naamusu yaa xutba dal jili. Ne ko dama lay tagg tagg gu ànd ak ngërëm ak cant la, ndax li nga def ci man jazaan li ma awlaytani min karamatin wa ilmin wa adabin wa majdin wa tafdili, ngir li nga def ci man ci xam-xam ci teggin, te loolu koo ko def ci moom def nga ci moom tedd nga ngëneel. Ne waaw, ca la koy tagge nag ba naan bu dul woon ak kañaan ak doomi soxna, ñoom ñëpp danañ tëj seeni daara, takk seeni àllewa ñëw ci yow, ndax xam nañ ne yaa leen raw, yaa leen jiitu. Falaw annahum lam yaxsudu kulla maxsadin la jaauka bil alwaaxi turran bi tarxiili. Waaw, kon waaye
Laaj bu mujj bi nag mooy sëñ bi ñu bokkal sëñ Maam Mor Anta Sali ak sëñ Mor Jaara.
Ak soxna Jaara. Waaw, soxna Jaara rek, sëñ Mor Jaara la bokkal sëñ Mor Anta Sali ak soxna Jaara. Amoon na ñu wax sëñ Habibullahi, waaye guddul fan, dundut bay samp kër. Amoon na ko ñu wax soxna Fatima, moom it dundul bay dem kër.
Dañ ko daa soxna Faati Jaara it defe naa.
Waaw, mi kook ñoom ñeent la soxna Jaara am ak sëñ Mor Anta Sali. Maam Mor Jaara moo ci mag, mooy taaw bi sëriñ bi. Ñoom nag ñoo fi nekk ba amuk njaboot, ba amuk njaboot. Waaye li lay xamal ne rek soxna Jaara rek moom la kenn xamul lu mu doon. Day mel ne ku mujj ci moom rek mel man ne sëñ bi sax daana ko firndeele naan Habibullahi moom mu ne bu dundoon duñ ma xam, bu dundoon duñ ma xam. Loolu la muy tekki rek mooy ku mujj soxna Jaara rek daanaka nëbb ka loolu lépp teewul nag ñoom ñëpp seeni cër yu màgg la ñu amee. Waaye lim ne bu dundoon kenn du ma xam itam, misaal rek la, day misaal rek cër bu soxna Jaara. Waaye moom la Yàlla nam ñu xam ko, moom la ñu xam. Mel na lañ ne moom la yonente bi waxoon, xadis la, donte am nañu ciy wax ay wax ci xadis boobu ne buñ ma yónniwul woon ci yéen yónni Omar. Xam nga loolu day wane rek martaba Omar ak darajaam, waaye moom la Yàlla na ma yónni, moom la yónni. Loolu rek moom ngay dégg waxi sëñ Tuubaa ji. Kon daal nañ sant Yàlla bu baax ci siyaar bi.
Kàddu yi ngay tëj, waaw.
Waaw, siyaar bi rek sant Yàlla bu baax. Sëñ Moodu Maamun ña nga waxoon na ko, ab sëtama mooy jur ndayam, mooy doon secrétaire sëñ Abdou Lahad, jógee fi ca gannaaw rahimahullah. Na man zaarahu li najaatin aw ismatin min xasaara yajidhu xawsan muxiisan wa maljaan lil ijaara. Ku ñëw siyaare Maam Mor Jaara ngir mucc wala ngir Yàlla musal la ci perte, ak maanaam perte mooy la ngay def amalu la njariñ. Waaw, loolu ku ci bëgg a mucc ñëw siyaare soog ngir loolu ak bëgg a àgg fa nga jëm, da nga ko fekk muy xettalikat bu mën a xettalee di yiir képp ku làqu ci moom. Kon waaw, kon loolu Yàlla na nu fekk ci suñu siyaar bi nu itam ak lu seen xel lu suñ xel dajut ci barkeem ak barkeem sëriñ bi. Jërëjëf sëñ Ibrahim.
Tabaarakallah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.